Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di dalal ci sunu ñetteelu jataay, ci jataay bi nga xam ne moom lañ jagleeloon jàng arab ci wolof. Ñi jëloon ci ñaari jataay ci li jëm ci li nga xam ne moom la ñu tuddee al inshaau sahih, muy dissertation bu wer, di sukkandiku ci téere bi nga xam ne mooy al inshaau sahih, xaaj bu njëkk bi muy al juzul awwal. Naka noone tamit ci noone dañ koy defee ci grammaire arabe, ñi am ci ñaari leçon jàpp ñett. Kon tey sunu ñaateelu jataay ci téere bi nga xam ne mooy al inshaau sahih ci xaaj bu njëkk bi. Tali rek ne bu dee ne c'est la première fois ngay doogay ñëw ci chaîne bi, mun nga abonné, daa di cliquer ci bouton de notification bi pour man di recevoir à chaque fois suñ vidéo yi. Di la fàttali tamit ne ci suufu vidéo bi, boo xoolee di nga ci gis dars bi dina fa disponible. Bu defee nga mën ko télécharger, mu nekk document boo xam ne danga koy mën di jàng saa yum la neexee. Kon mbokk yi, sun darsu thalis, muy sun ñetteelub jataay, titre bi nga xam ne moom mooy titre bu mag bi, muy unwaan bi, mooy askunu baytan jamilan. Askunu baytan jamilan. Askunu baytan jamilan mooy dama dëkk, askunu maa ngi dëkk, askunu maa ngi dëkk, baytan ci ab kër, jamilan bu rafet. Kon sun unwaan muy sun titre principal bi mooy dama dëkk kër gu rafet. Tey nag li nga xam ne moom la ñuy décrire muy ab kër, ab place. Bu ñuy décrire ab place ci li nga xam ne moom mooy ci académie bi nga xam ne moom lañuy utiliser woo ci wàllu description, la cay première warugar bi mooy nga wax emplacement wam. Moo tax borom téere bi mi ngi commencé ci emplacement am. Moo tax mu ne mawqi'uhu. Mawqi'uhu mooy emplacement wu kër gi. Mawqi' nag des na ko woowee tamit site internet, mawqi' dañ koy tuddee. Kon emplacement wu kër gi lu ci mënta ñàkk la, comme que li ñuy décrire ab place la. Nee na askunu baytan jamilan, maa ngi dëkk ci kër gu rafet boo xam ne nii yaqamu mi ngi taxaw wala mu ngi placé wu ala tariqil am, ci route nationale bi, wala nga ne ci voie publique, maanaam fa mu nekk daal voie publique la, wala mi ngi ci route nationale bi. Loolu mooy li aju ci emplacement wu kër gi. Mu ñëw nag daa di dugg ci détails yi, di wax naka la kër gi mel, from fàcceel ñu ko bu baax a baax a baax. Loolu mooy wasfuhu, muy description li nga xam ne moom mooy kër gi. Kër gi nag moom mi koy wane ne moom mi koy nga xam ne moom mi nga xam ne moom mooy décrire kër gi, nee na yata allafu, mi ngi composé woo, ñu koy wax ci wolof toggoo woo, mooy yata kawwanu rek bi nga xam ne gisoon nañ ko fan yi. Maanaam mi ngi composé woo moom kër gi min yata allafu, mi ngi composé woo. Nee na léegi yata allaf sens bi mu am mooy yata kawwan, mooy day composé woo baytu naa sunu kër gi min tabaqatin ci benn étage, min tabaqa ci benn étage, wahida, maanaam tabaqa wahida mooy benn étage. Kon kër gi benn étage la ci forme bi nga xam ne mooy li nga xam ne mooy feeñ ci biti gi. Nee na ba léegi mi ngi wane ci biti gi, parce que description bi il faut nga wax ci biti gi doo koy dugg ci biir. Mu ne tuzayyinuhu, da koy rafetal, maanaam da koy naayisal, da koy rafetal, amal ko jëmmal, nawaafidu ay fenêtre, zarqaa'u yu bëla. Nawaafidu zarqaa'u mooy ay fenêtre yu bëla. Nawaafidu zarqaa'u mooy ay fenêtre yu bëla. Kon kër gi ci biti gi dañuy gis ne benn étage la, te tamit buñ xoolee xëy na am na peinture rek leneen nag yooyu duggul ci, waaye daal ci biti gi li nga xam ne mooy moom ngay gis mu rafet lool mooy ay fenêtre yoo xam ne ni couleur bañ yor mooy couleur bu bëla. Ba léegi ci biti gi lay wax, nee na ya'luuhu dina ko féetee kaw xirmiidun ab corridor, defe naa lañ koy wax corridor, ñu koy gën a miinee ci li nga xam ne, afwan, du corridor. Corridor mooy ay mamaraat, xam naa mooy li ñuy wax ardoise ci wolof, maanaam ci wolof ardoise lañ koy wax, mooy genre zinc lay mel te ñu koy faral di gis ci yenn kër yi léeg-léeg, muy ardoise ahmaru bu xonq. Kon ci kaw gi genre ardoise wala ardoise moo ko féetee kaw, boo xam ne couleur bam yor couleur bu rouge la. Tuxiitu bihi xadiqatun jamilatun. Tuxiitu bihi dañ koy clôturer, mooy da koy wër, day wër kër gi, xadiqatun ab jardin, jamilatun bu rafet. Kër gi li ko wër, maanaam li ñu wëralee kër gi mooy ab jardin bu rafet, maanaam kër gi dafa nekk ci biir jardin. Yata'allafu min salaasi xurafin. Kon boo xoolee ñetti ñeenti bind yu njëkk yépp, muy ñeenti paragraphe yi nga xam ne ñoo jiitu faqaraat yu njëkk yooyu, yooyee yépp ci biti gi lay wax. Fii nag mu commencé wax ci biir kër gi. Li commencé ci phrase bi ci biir kër gi la, biir kër gi lay yenu. Kon booy décrire dara, mënoo ñàkk a wax palaasam, mënoo ñàkk a wane biti gi, waaye tamit biir gi il faut nga dugg ci. Mu ñëwaat fii ne yata'allafu, mu ngi composé woo moom kër gi ci biir gi, min salaasi xurafin, ci ñetti chambre. Xurfa wahida, xurfatun mooy ab chambre, buñ dindee taa gi mu nekk ay chambre. Kon xuraf ñetti chambre, salaasi xuraf ñetti chambre. Yatawassatul xurafu, nee na day ci digg, yatawassatu mooy day nekk ci digg bi, al xurafa chambre yi, finaa un ab verendaay, mooy ab ëtt wala ab cour, waasi'un bu yaatu. Maanaam buñ ci biir chambre yi ci biir kër gi am na ci benn verendaay boo xam ne nii moom la chambre yëpp wër, mooy moo nekk ci digg bi, dafa nekk ci centre bi. Yatawasat mooy lu nekk, al wasat mooy centre. Kon yatawassatu da koy day concentré wu, day nekk ci digg bi. Finaa un ab cour, waasi'un bu yaatu. Mu ñëw ba léegi di continuer di wax ci biir kër gi, nee na matbaxuhu mooy cuisine bi, mooy waañ bi, saxiratun dafa tuuti wala saxirun dafa tuuti, maanaam waañ wu tuuti tamit la kër gi am. Xamaamuhu ay doucham wala ay wanag yi, xadiisun yu moderne la. Xamaam buñ ko waxee ci wolof mooy toilette, toilette yu moderne la daa di am. Kon loolu mooy li aju ci description lii di kër gi ak ci emplacement wam. Di la jox stratégie bu baax, nga xool bu baax ni nga xam ne noonu lay tëralee lii di yoon bi nga xam ne moom ngay jaar booy décrire ab place. Mu ñëw ba léegi di continuer ci li nga xam ne moom mooy jardin bi, parce que tuddal na la ab jardin, il faut mu ñëw ci détail yu jardin bi. Moo tax mu ne la xadiqatuhu, jardin wu kër gi moom lay décrire jamono ji. Ne xadiqatu manzilina, sunu jardin wu kër, saxiratun dafa tuuti, maanaam jardin bu tuuti la. Zuriat jëmbat nañ, shajaran ay garab, wa zuhuran ak ay fleur. Maanaam ci biir jardin bi am nay garab yu ndaw wala yu mag ak ay fleur. Daa di ne fi wasatiha, maanaam ci digg, ci centre xadiqa bi, haa gi ci xadiqa lay dellu. Fi wasatil xadiqati xawdu ma in, ab bassin boo xam ne bassin de l'eau. Bassin mooy li nga xam ne parfois boo duggee ci yenn kër yi di nga ko fekk mu mel ni genre kii bu ñuy tabax di ci réserver ndox. Nee na fi wasatiha xawdu ma in, ab jardin de l'eau, ab bassin de l'eau boo xam ne yaaluhu mi ngi koy féetee kaw wala ci kaw bassin boobu, haykalun ab structure, xadidiyun Def bu fer. Maanaam boo xoolee ci biir ci centre lii di jardin bi, di nga ci gis benn bassin boo xam ne nii ci bassin boobu la ko féetee kaw mooy ab structure boo xam ne nii fer lañ ko daal di defaree. Mi ngi kon ne ba léegi daal di ne tatamaddadu, day tàllalu, alayhi, maanaam ala xawdil maa'i, alayhi maanaam ci kaw bassin wu jardin bi. Da ngay gis ne daa mel ni daa am lu ko tiim, karmatun, ab garab bu rëy, mooy garabu raisin, kabiratun, bu rëy. Maanaam li tiim jardin bi, ci biir jardin bi dañ cee am benn bassin de l'eau. Bassin de l'eau boobu, li ko féetee kaw ab structure de fer la. Léegi nag ci bassin de l'eau bi tamit li ko tiim wala li ko féete, li nga xam ne moo tàllalu ci kawam, ab garab la, garabu raisin bu rëy. Bu doon foofu Sénégal, da ngay xool benn garab baobab, garabu buy bu mag moo tiim lii di jardin bi. Mu daal di wax ba léegi ne continuer di melal lii di kër gi. Nee na yata xallalu, day nekk ci digg bi. Yata xallalu mooy yata wasatu, day nekk ci digg bi. Yata xallalu xadiqata baytina, day nekk ci digg jardin wu kër gi, mamarratun, ay corridor, mooy ay passager, maanaam ay yoon yu ndaw, adidatun, yu bari. Dañ ko defaree noo xam ne am na ay yoon yoo xam ne kuy ñëw mun nga fa jaar te doo jaar ci garab yi, ay mamarrat, ay passager. Qutiat, dagg nañ, arduha, li nga xam ne moom mooy suufu jardin bi, ashkalan, mu nekk ay forme handasiyatan, géométrique. Maanaam buñ ni nga xam ne noonu lañ defaree jardin bi, defaree nañ ko noo xam ne nii nu jaar yoon la, ba nga xam ne ay partie yoo xam ne niñ ko defaree daa am forme. Forme yi am mooy forme comme genre forme géométrique yoo xam ne parfois nga gis forme bu carré, parfois nga gis forme boo xam ne nii xëy na day yor rectangle, forme rectangle, wala nga gis yeneen forme, maanaam ay forme géométrique mooy carré yi ni mel. Kon lii mooy li aju ci li nga xam ne mooy jardin wu kër gi. Mu daal di ci yokku li nga xam ne nag moom mooy ashuur wal awatif. Waxoon nañ ne ashuur mooy ay sentiment, wal awatif ak ay émotion. Saa yoo xamee ne da ngay def lii di dissertation wala description, soo balaa ngay jeexal war nga def li ñuy wax conclusion. Conclusion bi nag si ngay wone sa sentiment ak say émotion. Nee na uhibbu manzili kathiran. Gis nga ko fii, manzil la utiliser, fee mu utiliser bayit. Bayit mën nañ utiliser tamit beneen moo muy maskan. Kon kër mën nañ ko woowee ñetti tur ci booy disserter. Mun nga wax manzil, mun nga wax bayit, mun nga wax maskan. Kon uhibbu manzili, damay bëgg sunu kër, kathiran, lu bari. Kon day bëgg këram lu bari. Ñaareel bi nee na aqdi fi xadiqatihi awqaata faraagi, damay paase, aqdi, damay paase, fi xadiqatihi, ci jardin wu kër gi, awqaata faraagi, samay waxtu yi nga xam ne temps libre. Temps libre mooy waxtu yi nga xam ne defu ko dara, temps yi occupé wul, jàngul, liggéeyul. Nee na jamono joojee day dem ci jardin ba, daal di fay nekk di feexlu. Kon loolu mooy li aju woon ci darsu bi. Ñi daal di ñëw ci li nga xam ne moo aju ci waxtaan nag. Saa yu ñu defee dialogue, mooy dialogue, saa yu ñu defee darsu bi dinañ def petit dialogue yoo xam ne nii war nga ko tontu. Laaj yooyee ba ci njëkk mooy ayna yaqa'u baytukum. Di la fàttali na booy décrire ab place, il faut nga wax emplacement wam. Moo tax mu laaj la ko fii, mu nekk laaj bu am solo. Ayna yaqa'u baytukum, seen kër fan la nekk, fan la taxaw, fan la emplacé wu? Maa lawnu nawafidiha, fenêtre kër gi yan couleur la yor? Azqar, azraq, wax nañ fee zarqa mooy bala, ahmar mooy xonq, asfar mooy jaune. Nga xool ci couleur yooyu wala beneen couleur bu dul yooyu, nga wax ne couleur bii la mel. Aswad mooy lu noir, abyad mooy lu blanc.
Min kam xurafin yata'allaf? Nee na combien de chambre la am, ñaata chambre la kër gi am? Min kam tabaqatin yata'allaf? Ñaata étage la am? Tabaqa mooy étage. Hal lahu xadiqa? Est-ce que am na jardin? Est-ce que am na jardin? Bu ko amee nga ne waaw, bu ko amul tamit nga ne waaw. Kon yii mooy question principale yoo xam ne boo ko tontee di nga mën a décrire ab kër. Waaye des na li ci yokku mooy dañ lay jox tamit ay mots yoo xam ne danga koy jéem a dugal ci ay phrase yu am sens. Jàng nañ phrase yu am sens ci grammaire arabe. Nee na la adxil kulla kalimatin min al kalimati taaliya fi jumalin mufida, dugalal baat bu nekk ci baat yi di ñëw ci phrase bu am sens. Baat yooye mooy aqtifu. Aqtifu mooy damay witt, dagg, maanaam damay dagg. Alxadiqata mooy, wala alxadiqatu mooy ab jardin. Minkash mooy tollool ci wolof dañuy wax gopp, ñiy dem tool xëy na dinañ ko xam. Anchab mooy ñax, ñax lañuy tuddee anchab. Al ushbu mooy benn bi. Asqi mooy damay arrosé, maanaam damay def ndox. Par exemple nga ne asqi alxadiqata bil maa'i, damay arrosé jardin bi ci ndox. Yeneen yi ci des yëpp mun nga ko wutal phrase. Deuxième bi mooy production d'écrite, production d'écrite lañ lay jox, maanaam il faut nga jéem a bind yow tamit. Question bi mooy sif lana baytaka, décrire ton maison, wax ñu sa maison, sa kër nu mel. Doo yem ci wasfu gi nag, yemuñ ci loolu kese, waaye dañ laa wax yan clé ngay utiliser wu. Il faut nga wax mawqi'uha mubayyinan mawqi'uha, nga daal di leeral li nga xam ne moom mooy emplacement wam, emplacement wu kër gi. Wa adada ghurafiha, ak tamit combien de chambre la am. Adada ghurafiha, ak tamit ñaata chambre la am, ci loo xam ne du weesu, du yées xamsa astur, cinq lignes, lu dul yées cinq lignes. Sa li mooy sa description bi, da ngay wax sa kër nu mu mel, nga leeral wax, mënoo ñàkk a wax emplacement wam ak ñaata chambre la am, waaye tamit du yées cinq lignes. Dinañ la jox ay phrase yoo xam ne phrase d'appui la, mun nga ci utiliser wu pour mën di fexe ba décrire kër gi, décrire description bu jaar yoon. Moo tax nee nañ la tastatiu an tastaxdima hadihi al jumal. Bu fekkee ne nag ay vocabulaire manqué nga ko, mun nga utiliser phrase yi di ñëw. Phrase yooyu mooy uhibbu bayti kathiran, sun kër dama ko bëgg. Yaqa'u baytuna ala shati in nahr, sun kër mu ngi placé wu ci tefes gi. Yatakawwanul baytu min salaasi ghurafin, sun kër ñetti chambre la composé woo. Naatani bi asaasil bayti, dañuy sonne li nga xam ne moom mooy meuble kër gi. Wanu nazifuha, te des koy setal tamit. Yi ay phrase la yoo xam ne mën nga ko utiliser pour mën a décrire li nga xam ne moom lañ la sant. Léegi nag mu des ay baat yoo xam ne baat yu am solo la nga war ko jël. Baat yooyee kalimaat jadida lañ ko tuddee, mooy baat yu bees yu am solo. Mooy alxamaam, gis nañ xamaam ci nasu bi. Buñ nee xamaam xaas, moom mooy li nga xam ne mooy salle de bain. Ñu buñ nee tamit mamaraat mooy ay corridor, mooy ay passager. Ak tamit at tariqul am mooy voie publique wala route nationale, wala alxamaamul xaas wax nañ ko fee, dañoo bëggoon wax xamaamul am wal xaas. Am mooy douche boo xam ne douche publique la wala tew toilette publique. Alxaas mooy toilette privée, moom la ñuy wax chambre, salle de bain. Kon lii ay kalimaat la yoo xam ne ay baat la yoo xam ne mën nga ko jàpp saa yu ñu la santee dissertation wala description ci ab maison, nga xam ne danga koy soxla. Kon mbokk yi, loolu mooy li aju woon ci sunu vidéo tey bi. Di la fàttali ne bu fekkee ne vidéo bi am na la solo, nga daal di abonné ci chaîne bi nii, daal di koy tamit maanaam envoyé ci ñi nga xam ne képp koo xam ne jàpp nga ne dina ko amal njëriñ, Di la jox beneen dig daje ba ci ay yeneen bés yi di ñëw. Wasalaam.